Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Kon mbokki Lutte TV, ah, ñu ngi toog ak nag Ndongo Cissé. Li tax ñu ñëw fi seet si ko tey nag, maanaam Xoyantaan dafa war a bëre ak Baye Mandione. Am na wax bu Njaxat Njaay wax ca Sénégal, ca Caaroy, jëmale ko ci ki nga xam ne nii mooy mbërëm, waaye jëmale ko ci Xoyantaan. Ñu bëgg nag, ah, wax ji dégg nga ko, ñëw Gambia wut si ndam. Jàpp na ne sax waru ngeen woon bëre, bàyyi waru ko nu bëre ak yéen. Ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Waaw, man tam maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ne supporter Xoyantaan ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm diggante Gambia Sénégal, parce que Sénégal googu Baye Mandione ne ñun ñoo ko fa supporter de.
Déet waay.
Barke Rasulullah, ñoo ko fa supporter Dakar.
Baye Mandione dëkk Sénégal, dëkk ca Dakar.
Ñun Sénégambie lañ, ñun Sénégambie lañ, parce que da nga xam ne tey ñun Sénégambie lañ, ñun ñu nga gis ni ku ci nekk tey sa benn boor yëpp Sénégal la nekk. Te tey buñ ne Xoyantaan moo waroon a bëree, bu doon Dakar tey bis dina leen sonal de. Waaw, bisee Njaga Njaay kay jóore faa jóoree njool suñu ànd suñ daje moom Dakar du mos dara, suñ daje moom Gambie fii du mos dara.
Dakar nga wax, mais moom daf leen a fekk si, moom fii la leen fekk si, te dégg nga parem Njaxat Njaay la mu wax.
Xam nga yooyu yëpp wax yomb na, waaye jëf jafe na de, parce que ku xool Xoyantaan guddi yuñ toll nii nga xalaat jël avance am ne yow da nga war a bàyyi ko ba Dakar ñëw fi Gambie pour xutti. Ah, de xutti nga wax de, doo am dara.
Lu tax nga ne doo am dara? Xoyantaan da koo doole, da koo dàq bëri, wala da koo gën a doon xale?
Waaw, da ko gën a doon xale, ëpp ko doole. Waaw, da ko gën a doon xale, ëpp ko doole, ba pare dàq ko bëri. Xoyantaan bis bu ne am na ko. Waaw, parce que man ñi ma dégg muy lim noonu si làmb, kenn jiitut Xoyantaan si làmb.
Ah, ñi fi lim ñoom Modou Lo, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye 2, nga ne jiituwuñ Xoyantaan.
Balla Gaye de moo Xoyantaan ñoo bokkoon écurie. Gris Bordeaux bokk na Xoyantaan Fass, waaw.
Kon su ma la déggee yow da nga bëgg a tollale ñoom Balla Gaye 2 ak ñoom Modou Lo Xoyantaan ak Xoyantaan.
Rawuñ ko si dara. Wala bis yu mu am sax ndax ñooñu am nañ ko. Waaw, parce que li ma la wax mooy comme xañ na làmb bëree dóor bii ñun boobu mooy si waaye Xoyantaan foog naa li mu bëree si grand combat wala li mu bëree si làmb, mbër bëri na Sénégal ba bàyyi bëree amuloo combat yu ñu toll. Waaw, parce que semaine dañ ci daan am lu mat ay cinq grand combat ci benn semaine bi.
Ngeen di bëri fii seen couronne roi des arènes ak Baye Mandione, loolu du risque ci yéen?
Ah non, risque amu fa, risque amu fa.
Ah, bu nangoo couronne bi yóbbu ko Sénégal nag?
Xalaatut ko, xaatanul ko sax. Déedéet, loxoom attanul ko. Njool ñun xam nañ njool.
Maanaam de xam ngeen ko ci nu ngeen ko xam, dégg naa ko amu fit la nag.
Ah waaw, góor fit la war a doon. Góor da nga war a am fit. Waaw, am na am fit bu ñun loolu lañ bëgg, bëgguñoo daje yambar.
Lu ngeen xam ci moom?
Ah, xam nañ ne daal moom daal góor la, moom jàmbaar la, te xam naa ne bu keroog bis ba du ñu may dara. Waaye ñun nag loolu lañ bëgg, koo xam ne boo ñëwee doo ñu may dara, kooku lañ bëgg a dajeet. Fekk ñun làmb fii ñu ñoo bëree yëpp dañu taxaw dañu déglu, ñun ñoo def action. Suñ dajee ko xam ne ñun ni kii moom du la may dara, ah bon combat bi day yomb, day neex, waaw.
Mais maanaam comme tey parem wala boog magam Njaxat Njaay li mu wax kani Njoon pour woon sax a bëri ak Xoyantaan parce que dépassé na ko ci lu bare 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 bare, da ko jël nii rek xëy na ngir ñëw Gàmbi rek def fi benn affaire dem yoonam.
Waaw, loolu xam nga rek ndeysaan, kenn ku si nekk tey bu amee sa mbër na la ne nga waxee rek. Waaye xam nga Xoyantaan tey lii ñu bëri dañ ko yedd sax, warloo jël Baye Mandione, warloo def nii, warloo def nii, ñu bëri dañ ko yedd si loolu.
Xoyantaan war a jël Baye Mandione, da koo dépassé.
Ah bu daf ko raw.
Ci nu mu ko rawee?
Si lépp, parce que tey lambi Gambie fii moom moo yore suñ couronne bi. Waaw, soo Baye Mandione ñun dañ ko bëgg a siiwal nii rek.
Maanaam su ma la déggee da ngeen koy may promo.
Waaw, dañ ko may promo fii si Gambia. Waaye xam nga moom Sénégal moom amoon na fa promo dëgg dëgg, ndax gis naa ay combat am biir Sénégal, li mu bëree yëpp gis naa ko. Du ma wax ne mënu dara de, ndax ku mënu dara du àgg fi mu àgg.
Waaye dama xam ne mu ngi daje si ak champion nag. Waaw. Moom su xamee ne moom yàgg na bëre de, waaye mu ngi daje ak champion nag.
Combat dóor la de.
Waaw, ay dóor, bëre dóor yoon la, xut yoon la rek. Dóor xut yoon la rek. Dóor yoon si làmbu, bëre dóor yoon xamut, xeexi mbedd la rek. Waaw, maa la xeex rek. Waaw, te ñeme, waaw.
Xalaatoo ci dóor mu daanu?
Ah, man mën na si am de, waaye ñun dañoo bëgg a dóor mu daanu.
Est-ce que mën ngeen a dóor mu daanu?
Ah, buñ ko jekko, buñ ko dóoree mu daanu kay.
Moo jekku, est-ce que dina bàyyi ngeen koy jekku?
Waaye xam nga loolu yëpp, xam nga bu yooyu yëpp, xam nga li lay dal, gars yi ñu ne bant bu dee bënn bët, bët du ko gis. Xam nga dégg nga olof boobu.
Maanaam bant bi bët bët, bët su ko gisoon du ko bët.
Waaw, loolu la.
Te bët mënu koo gis.
Du ko gis di, xalaatu ko.
Kon yéen, su ma la déggee, bant ngeen boo xam ne nii mën ngeen a bëtt bët te bët ba du leen gis.
Waaw, xam nga comme maanaam si lambu la, lambu, ku nekk tey ci xoyantaan muy Baye Mandione, ku nekk tey war ngaa mun a juumloo sa morom. Waaye ñun ndam li nag, ñun lañ, suñ bopp lañ ko yéene. Te mbër su ñaar suñ la juumloo duñ la daan. Waaye yàlla nañu Yàlla may daal ñun ñëpp ñu fekkee ko wér sa tal ko rek ba bis ba. Bu bis ba lu ma laa wax ni ñëpp dina leer.
Baye Foss lu muy tekki?
Baye Foss loolu mooy neex naqar rek, comme si anglais loolu la rek, mooy neex naqar.
Maanaam mooy par force ci français.
Waaw, par force.
Maanaam neex naqari dinaa def nangam.
Waaw, loolu la.
Baye Mandione nag nee na Baye Foss saaga la da, xoyantaan da koo saaga mu dal ci kawam.
Waaw, xam nga ni sax làkk soo ko déggul dafa yomb a kii, parce que man mii foo maa gis nii, mos naa saaga benn SO police, saaga métti si loo wax bu ma waxoon booba man xaw ma wax bi lum miin. Mu wax ma ko, dama foog ne daf ma saaga. Waaw, man tam ma buddil ko saaga. Waaw, gars yi yóbbu ma gën a comptoir. Waaw.
Kon looloo tax dem Njoon, xam naa Baye Foss ba naqari ko ba mu yëngal rajo ba, ba émission ba dagg.
Ah, Njool, non, Njool, Njool de, yow Njool de doon sóob noonu rek. Ah, waaye itam Njool de doon sóob rek.
Est-ce que Njoon sóob, est-ce que Njoon sóob man la?
Ah, yow ko xamul Njool.
Ah, da ngeen koo xam ci sóob?
Ah, Njool jàkk ñun lamb, man de boo ma waxee lamb ju xew Sénégal du ma ko xoolaan amul. Njool kay jàkkaarloo am kay moom moo am, ku ko xamul amut. Te ñëpp gis nañ li ma def si jàkkaarloo ak lamb yëpp. Moo laay gëdd si lamb sa nga réer mu naan la taxawal, taxawal. Ñun ne Njool dañ ko si war bu baax, dañ ko xam bu baax a baax.
Waaw, kii Lamine dama may fàttali sax ci combat bi, parce que c'est le roi des arènes fii ci Gambie, comme ni ñu koy xamee. Dégg nañ nag ci ay écho yu ñu am ne que moom nekkul mbër moo xam ne nii muy mobiliser la. Est-ce que combat bi nan ngeen cee mobiliser mbooloo mu bëri indi ko ci stade bi? Est-ce que tamit ñaata million ngeen fas yéenee jënd ci biir? Parce que stade bi daa war a fees, parce que roi mooy bëri lañ wax.
Xam nga ñun moom laaw la cat, dama ne laaw la cat. Ñun làmb, képp ku nekk Gambia di xoolaan làmb, ñun suñu bis lu ñu indi benn mbër du ko indi. Loolu moom, seetal rek, seetal làmbi Gambia bi, ndax dégg nga combat bu ñu fi taxawal, moom mooy ko xam ne bisam bu jotee, promoteur bu ko si am, soo ko tëggee doo danga si gis sa bopp. Waaw, parce que ñun bu njëkk mën nañoo taxaw, dañ daan taxaw sax ñun time bu nga xam ne ñu ko indi fii, mu ñëw Kunkujang. Time boobu Kunkujang ñun ñoo yoroon Dekkal Cosaan. Dañu tëgg yeneen làmb, yeneen bëri di leen tëgg di daanu, di leen tëgg di daanu, ba bis ñu ni xoyantaan, nañ tëgg xoyantaan ndax ñu mën a kii, suñ ko tëggee am profit, ñu mën a am xaalis, suñ tëggee am profit deñ, man ma daan denc xaalis time boobu. Suñ tëggee ñaari yoon ñett, ñu de mu am profit, ñu dajale. Man maa ko dee téye. Mujj gi gars yi li ñoo def mooy ko xam nga rek doomu adama yi, xam nga nit ñi soo amee li la Yàlla may duñ la ko dee nangul. Ñun ñu bokkoon tëgg làmb, ragal ma ko wax fenn. Ñu bokkoon tëgg làmb yi dafa am ñoo xam ne dañ ko faral, am ñoo xam ne faraluñ ko. Soo léegi nag liñ ko daan fay every week boobu noonu daf leen daan métti. So loolu moo taxoon léegi-léegaan buñ ko tëggee ñaari yoon ñett, gars yi danañ bàyyi ñu dem. Waaye buñ tëggee ñeneen tëggaat tëggaat daanu, suñ daanoo daanuwaat ñu ne ah waa gis nga ko, ñu ne bàyyi foo si xoyantaan. Waaw, ba làmb promoteur yu nekk Gambie amul kenn ku ko si tëgg daanu, déedéet.
Kon daal, kon xanaa ci côté comme yow yaay parrain, ñaata million ngeen nar a jënd ci ticket kon?
Non, ñun bu keroogee ñun dañ daan jël ay lafi ticket indi ko fii di kii. Amoon na combat, xuma combat ñam buur. Combat boobu ñun dañ yore ticket di leen jël fële ñëw jënd ticket, ticket yëpp dañ jaay fii jaay ba ticket yi jeex. Suñ supporter dañ ànd dem si buntu arène ba, ñu taxaw dañ jënd ticket ba mujj ma call promoteur bu tëgg lamb ji, mu ne ma dëgg dëgg ticket yi jeex nañ, waxal sa gars yi ñu dugg free.
Te boo maa ngi si kër gi boo man xoyantaan départ guñ.
Kon combat bi noonu la nar a demee incha allah.
Lu ko raw sax dina am. Parce que xam nga xoyantaan lombam balaa nga si sa xol sedd ñu ne la am na mbër moo xam ne yaakaar nañ ne war naa mën a daan xoyantaan. Ñu indi ko fi boobu nga mën a gis nit waaw.
Tur bi mu changé Samba Cissé.
Mu xam nga dafa am sëriñ bu tudd Samba Cissé moo tax muy waawee Samba Cissé, man tudd moo Samba Cissé, Ndongo Cissé laa tudd waaw.
Mais tey exemple xaw ma kuy daan, mais bu doon da ngeen a daan tey Baye Mandione, seen xel daan na ci bëri roi des arènes Sénégal Modou Lo.
Waaw, ñun bañuñ kenn, barke Rasulullah, Balla Gaye rek lañ fa bàyyi de Sénégal. Non, Balla moom ni ñu bëree moom.
Balla nga ne mooy.
Balla sama xol la, Balla mooy sama xol man.
Moom rek ngeen dul bëreel.
Waaw, duñ bëree moom, waaw, Balla.
Mais Modou Lo.
Tey ko gën a bëgg.
Modou Lo.
Ah, amul ku ñu si bañ, barke Rasulullah.
Man ngeen ci Modou Lo dara.
Nijaay nijaay, yàlla ñu fi yàlla baax. Xam nga nit lii laa man laa laa man, nañ xaar ba génn si bi. Waaw, yow sa bopp suñ génn si bi, yow sa bopp di nga taxaw, da nga xam man li ma mun ak li ma tële, waaw.
Maanaam mystique bi tamit, parce que lamb ko wax mystique, xam naa fa la ñuy jeexale tey. Bu ma la laajoon ni nga du xayma ci côté mystique, ñaata ngeen ci defagu?
Ñun suñu xaalis yi jeex na di. Xam nga lamb moom ay sarax ak ay kii la rek, ay tegtal la rek. Soo xaalis bi nga njëkk a jël, xam nga ba dat ba foofu moom léegi xaalis boobu moom jeex na. Léegi soo xaalis boobu jeexee, léegi sama xaalis ay demaat. Waaw, xëy ndax mo suñ koy fay xaalis boo xam ne xaalis bi ñu ko mën a fay mën naa dee dabul xaalis bi. Waaw, parce que léegi bëree bi mbëri tegatuñ ko si bëree kese, dañ ko teg si mystique. Waaw, su doon bëree kese rek nañ sëgg bëree rek, ñu dox rek daje ñu nañ bëree.
Doom neex ndeyam.
Barka rasulullah, loolu moom ragaluma koy bërgal dem taxaw fële di ko xoolaan. Barka rasulullah, ak bu leen neexoon tey ñu def lambi Sénégal bi, ñu ne ñu bërën ko mu taxaw, mbëri taxaw fële, ñu xëccante bon one by one. Bu keroogee rek doom neex
Fan ak fan nga demagu?
Si Si mystique bi.
Ci mystique bi.
Xay man place yi mu naan dem rek, xam nga man dama am.
Comme fan maanaam?
Dama am ñoo xam ne moom samay kilifa lañ, yoo xam ne moom sama combat yëgal naa la, yëgaluma la, ñoom ñu ngi si kawam. Waaw, ñu ngi.
Génn nga Gambia?
Waaw, ah, dama war a génn Gambia moom, comme à Sénégal yóbbu di.
Da nga dem kon côté Saloum wala?
Ah, man foofu laa dëkk di, Saalum laa dëkk. Man borom ñaar dëkk laa. Man dama dëkk Ñaamina laa juddoo, màggee fa, bàyyee ko fa dem Saalum. Tati Mayel, Tati Mayel laa juddoo, fa laa màggee, ma jógee ko fa dem area Pancang.
Dem nga Casamance kon tamit wuti mystique?
Waaw, ah, Casamance foofu suma dëkk la. Waaw, man maa ngi am ay doom yoo xam ne ñu ngi Casamance.
Guinée?
Benn tey maa ngi am jabar joo xam ne Guinée la dëkk. Waaw, ah waaw.
Bàyyi nar na am problème.
Déedéet, non, mystique moo ko pour kii ko def pour man lu ma def bu ma jàpp rek. Waaye man naa mën a moom sama bopp, naa mën a nekk si suur ba rek. Su ma nekkee suur ba rek, lu ma am lu bu waa ku nekk. Waaw, su ma nekkee suur ba rek, man lu ma bëgg naa ko am.
Am na lu ngeen di moytu loo xoyantaan ci Baye Mandione?
Li ñu cee moytu, ah, xoyantaan fi ne kenn du koo xam ne da ngaa taxaw di ko wax defal li te xoyantaan yàgg na si bëre, bëre du tey si moom. Xoyantaan ba muy bëree booba xale bu ndaw la ci bëree bi fu ñu toll nii. Kooku fi ne loo ko idea loo ko mën a xalaatal itam moom su duggee si biir xalaat yi boppam laay demee rek, waaw.
Léegi looy tàggoo ñu lay suivre ci Lutte TV?
Waaye ma ne dama gërëm leen rek, sant leen, parce que bii mooy ñaari yoon ngeen ñëw fi, waaye bii dama bëgg nag su ma amee ndam ba pare ngeen ñëwaat. Xam nga suma couronne bi man ak leket suma waa ji moom ma interview yoon Lamine. Waaw, moo jamike mi. Waaw, tey Babacar la. Waaye dama leen a gërëm rek, di leen sant, di leen wax na leen gërëm naa leen, sant naa leen. Yàlla na seen télé bi yokku si kaw a kaw. Yàlla na leen yàlla may yéen tam kenn ku si nekk loo bëgg si sa xel rek, yàlla na la yàlla may lu kawe sa njort. Yàlla defal la ko nag muy wét garam, mu ubbi la sa wasak, yokk seen télé bi, yokk leen yéen seen bopp. Jamike mu tëgg làmb ji, maa ngi ñaan yàlla mu gis làmb ji loo xam ne mosu koo gis si làmb, mu gis ko si boppam si ama pour profit. Yàlla na ko yàlla may lu ëpp lu xalaat. Waaw, maa ngi koo ñaanal ndax su sogsitee rek dina gis ne ñun tam suñ làmb ji dina yokk làmbi Gambia.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.